Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le mercredi 17 janvier 2024, del soit ak yéen seen actualité nationale, seen actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen, ñun ñi nga xam ne dañuy def actualité, dafa nekk li nga xam ne lu sérieux la, parce que wax naa leen ne ñun defuñu comédie, ñun defuñu ay cas ay topp cas, ñun actualité la ñuy def. Te actualité boobu noonu nag dafa am ay risques ci réew mi nga xam ne moom la ñuy wax réewum Sénégal, ndaxte yéen ñëpp gis ngeen ñii nga xam ne dañuy wax di jëm ci penc mi, li la si nar a fekk. Ndaxte bu ñuy wax Bassirou Diomaye Faye, post Facebook moo ko yóbbu ci fii nga xam ne moom mooy ci kaso bi. Fadilou Keita, ay post Facebook moo ko yóbbu ci kaso bi. Am na ay politiciens, am na ay journalistes, am na ay activistes, am na ay influenceurs, am na ay nit yu bëri yi nga xam ne seen kàddu yu jëbal ci penc bi wala seen bind yi jëbal ci penc bi moo leen yóbbu kaso. Ñun nag dañuy wax fii ak responsabilité. Ndéem actualité la ñuy def, ndéem réew mi tàng na lool, loolu taxul ñu arrêté lu ñuy def, ndaxte man mii nga xam ne maa leen defal actualité, amul comme ki nga xam ne homme politique nga ci réewum Sénégal, tàmbali ko ci son excellence monsieur Macky Sall ba ci ay journalistes yëpp, taf naa seen photo fii, def ay jàngat jëm ci lii nga xam ne wax nañ ko ci yar ak teggin. Donc loolu dafa nekk li nga xam ne ñun duñ ci déroger. Amuñu sañ-sañ di joxe ay xibaar yi nga xam ne c'est erroné, mooy maanaam teguwul ci dëgg wala teguwul ci dara. Loolu sax ñun yaakaar naa ne amuñu fit di leen manque de respect à ce point. Bu ñu leen waxee ne leen avion daanu na, avion daanu na. Léegi nag benn mbir moo am. Xam nga, magum jëmm, ponkalum maam Yàlla, buñ la nee jant baa ngi nii, nga ne yow gisoo jant bi, mooy maanaam Yàlla may lay gët, yow nga lànk ne doo xool ak say bët. Yàlla may lay nopp yu wër pëng yuy dégg, yow nga ne yow bëggoo am dégg-dégg. Loolu kenn mënu ci dara. Loolu ñooñu moom yaakaar naa ne di polémique, di expliquer seen mbir sax perte temps la, te perte temps boobu noonu laa fas yéenewul def. Am na ñi nga xam ne ñoom ils veulent être dans le déni, mooy maanaam ñoom daal jàpp nañ de lu ñu bëgg dégg la ñuy dégg. Leneen li nga xam ne bëgguñu koo dégg, bu leen ko waxee dañ lay tuumal wala ñu wax lay wax yi nga xam ne ay wax yu ñàkk teggin la wala ñàkk yu ñàkk warma la. Mais Sénégal fu ñu toll ba léegi di fi wax risque la. Tey tey rek ñu ngi wax ne journaliste bi ñuy wax Pape Ndiaye, Pape Sané, nekk Walfadjri, convoqué waat nañ ko. Donc xam ngeen ne mbiri seddul. Léegi nag loolu nag ci laay tàmbalee ci kàddu yi nga xam ne jotoon naa koo yëkkati jëm ci élection présidentielle yi nga xam ne moo nar am février 2024. Xam ngeen, wax naa leen ne kàddu yi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy wax du ay faux, mooy maanaam report bii nga xam ne kii ñuy wax Souleymane Jules Diop moo ko njëkk a yëkkati fii ci réew mi. Kii nga xam ne aussi mooy ministre du Tourisme di Mame Mbaye Niang yëkkatiwaat ko. Gis ngeen ne kaddu gi mu ngi gën a jibaat à quelques encablures, mooy à moins 2 mois du début de la campagne présidentielle. Ma leen di laaj ndax yenoon na maanaa ab candidat bi nga xam ne moom leer na ko ne bu demee élection da koy ñàkk, mu koy organiser? Te xam ngeen ne contexte géopolitique africain bi fa mu toll, am na li nga xam ne boo ko naree def, mooy maanaam am na ay forcing yi nga xam ne boo ko naree def, wala am na ay candidats yi nga xam ne boo leen bëggee éliminer, loolu dalay xañ lu ñuy wax légitimité. Te légitimité boobu noonu nag mën nga koo forcer nga def ko, waaye gis nañ ñii nga xam ne dañ koo def yëpp la leen ca fekk. Loolu moo tax may wax ne report bii nga xam ne gars yi ñu ngi koy yëkkati boobu ba léegi, bu ñu jàpp ne ay caaxaan la wala ay foo la, ndaxte ñu ngi wax ne recours yi bëri na. Daanaka candidat yëpp a déposé recours, même ba ci candidat bi nga xam ne mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar déposé na recours jëm ci ay ex naataangoom, jëm ci Bassirou Diomaye Faye. Recours yi bëri na loolu. Est-ce que yéen mën ngeen comprendre ci réewum Sénégal bu ñuy wax ne seen démocratie majeure, tey ñu war a organiser élection yi nga xam ne dañuy wax ne opposant bi nga xam ne moo ci gën a siiw du ci bokk, ay Khalifa Sall du ci bokk wala ay Karim Meïssa Wade du ci bokk? Loolu ban xeetu élection lay doon? Ndax loolu dina méngoog lu ñuy wax la volonté populaire? Ak bu fekkee ne amal nañ ko, ndax loolu noonu du lan la mën a jural réew mi ak fan la mën a yóbbu réew mi? Moo tax bu ñuy def jàngat, parce que am na ñi nga xam ne dañ maa ne joxal xibaar te bul defee jàngat. Kon loolu jarul may joxe xibaar, parce que ku nekk mën nga taal sa rajo rek nga dem ñu jox la xibaar, wala nga dem lire journaux, wala nga déglu journal mu jeex. Li ñuy def nii responsabilité bu rëy la, maanaam sas bu rëy la, te dañ koy def ak respect ak ni ñu koy waxtee, teg ko ci dans les règles de l'art. Ndaxte bu fekkee ne risque am na, ñun ñii ñoo jël risque. Gis ngeen ne ñii nga xam ne dañoo wax wala ñii nga xam ne dañoo bind ñu yóbbu leen, ñun gënuñu leen.
Donc et encore une fois, boo leen gisee may jël di dégager les personnes yi nga xam ne c'est des personnes toxiques, man maa xamul tax ma koy def, ndaxte mënuñu nekk ci mbir mi nga xam ne du comédie, du show, du leneen, actualité. Ay nit ñoo yaakaar ne ñuy def nii ay farce la wala ay caaxaan la wala ay foo la. Dañuy engagé suñuy responsabilité bopp, engagé ay mbir yu bëri pour di leen defal actualité, ndaxte réewum Sénégal kenn du fi may benn écart de langage. Cuumte bu doomu aadama def, dañ lay teg ci yoon. Foofu laay jóge nag ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne seen xarit Vladimir Poutine dina def lu ñuy wax ay élections présidentielles yi nga xam ne daanaka loolu amul surprise. Moom lépp li nga xam ne candidat bi nga xam ne mën na koo sonal, écarté na leen. Ñii ñu ngi ci kaso bi, ñii mënuñoo bokk. Moom daal tànn na ñii nga xam ne ñoom la bëgg a bëral, te dañ ko koy nangul ndaxte ci régime autocratique lañ nekk. Waaye moom dafa ne ci réewum Amérique dañ fa ubbi ay bureau de vote, mooy maanaam am na ñetti consulat yi nga xam ne wala ay ambassades yi nga xam ne bëgg nañ organiser foofu ay doomu russe ñu fay voter. Waaye dafa ne lépp li nga xam ne dafay jëm ci Europe, foofu moom ñoom c'est des pays inamicaux, mooy maanaam ñooñu seen i noon lañ. Te gis ngeen ne wax naa leen ne Grande-Bretagne teg na 2,6 milliards de livres sterling ci ndimbal. France aussi teg na ay missile de longue portée Scalp ak yeneen xeetu ndimbal yi nga xam ne dina ko baaxee lii nga xam ne mooy réewum Volodymyr Zelensky bii nga xam ne jamono yi may wax ak yéen mu ngi ci Suisse, Davos. Waaye foofu moom laalu fa benn pécuni, mooy maanaam benn centime euro amu ko fa. Li nga xam ne daal jot na ko faa am, te mu doon yaakaar ndimbal boo nga xam ne dina jóge ci Suisse. Suisse dafa yàgg am lu ñuy wax posture de neutralité. Moom bi opération spéciale bi tàmbalee ba léegi ak ndimbal lu muy bëri yëpp, musul yëg munition, musul yëg gilet pare-balles, musul yëg dara, ndaxte moom rëcc na ci guerre yi. Loolu moo ko may moom posture de neutralité ci géopolitique mondiale bi. Moom daal la mu fa am mooy dinañ organiser conférence de paix bi nga xam ne dañ koy jagleel réewum Ukraine. Loolu mooy lii nga xam ne jot na ko fa am. Léegi li nga xam ne aussi mën nañ koo jàpp jëm ci actualité géopolitique mondiale bi, xam ngeen ne réewum Iran jot naa dund ab attentat terroriste bu méttee métti. Sa njëlbeen ba dafa tuumaloon ñii nga xam ne ñooy waa Israël ne ñoo def li ni mel. Waaye gis ngeen ne ci mujjantal ba organisation État islamique moom moo revendiqué attaque boobu noonu. Réewum Iran nag amal nay fayu, fayu yi nag jéggi na dayoo trop, ndaxte soxna ci iri ay position yi nga xam ne nee nañ ay Kurde ñoo fa nekk, soxna aussi ci fii nga xam ne mooy Pakistan, te lu mu ay missile de longue portée ak ay drone. Mu nekk attaque bi nga xam ne ñii nga xam ne ñoo allié organisation État islamique. Loolu nag ñaari réew yépp ko naxarlu, parce que dañoo ne dafa violer lu ñuy wax souveraineté ñaari réew yooyu noonu. Te gis ngeen ne fii nga xam ne mooy mer Rouge itam, foofu tamit Houthis yi ñu ngi continuer di ruube, mooy maanaam ñoom ñu ngi continuer di attaquer ay navire ba laal nañ benn vraquier grec. Te gis ngeen ne bi yoon américain yi riposté ñu, ginnaaw bi américain yi tamit amalee benn song yi nga xam ne ay missiles yu bëri, ay missiles Tomahawk, mooy réewum Amérique ak réewum Grande-Bretagne ñoo amal song yooyu noonu jëmale ko ci Houthis yi. Houthis yi tamit teggiwuñu tànk bi. Donc gis ngeen ne les choses s'embrasent à travers la géopolitique mondiale, mooy maanaam tension yi ñu ngi gën a yéeg. Te li ñuy wax mooy risques yi nga xam ne moom la ñu yàgg di wax boobu ba léegi, risques yi dara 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 dañu ci, mooy maanaam ku nekk, parce que ñoom kii nga xam ne moom mooy kii dañoo wax dañu yokk seen PIB, parce que Grande-Bretagne dina organiser lii nga xam ne mooy les plus grandes manœuvres militaires yi nga xam ne benn réew mosu ko organiser. 20 000 soldats britanniques nañ dem ci wàllu OTAN ak Suède ak yeneen réew pour waajal seen bopp ci guerre. Wax naa leen ne Allemagne itam mu ngi waajal boppam ci guerre, ndaxte moom tamit mu ngi def ay préparatifs secrets yi nga xam ne au cas où bu ñu naree laa rek fédération de Russie. Te ñoom dañoo ne OTAN bi nga xam ne dañ cee bokk, dañuy yokk seen contribution, te dañuy laaj ku nekk sa produit intérieur brut nga génnee si 2 %. Grande-Bretagne moom 2,5 % la génnee. Waaye li nga xam ne nag moom laa leen bëgg a indil pour tëj, xam ngeen ne Donald Trump gagné na première primaire yi nga xam ne moo am ci Ohio. Moom nag yàgg nañ wax ne moom mooy le populiste le plus célèbre, mooy l'antisystème le plus célèbre. Waaye la muy wax tiital nañu bëree bëri bëri, ndaxte nee na bu nekkee njiitum réew Amérique dina organiser rapatriement clandestin bi nga xam ne kenn mësu koo gis ci àdduna bi. Yemul foofu, OTAN bi nga xam ne réewum Amérique moo ko téye, nee na da ciy génnee réewum Amérique. Te gis ngeen ne tey soppe yi nga xam ne ñoo ko topp dañoo bëri loolu, malgré procès yu bëri yi nga xam ne am na ko yëpp ak malgré jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy leeg yoon yëpp, teewul mu ngi def campagne am tranquillement. Donc lii laa leen bëgg a seen actualité nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du jàmm ak salaam.